Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, asxaab almaali, samaxat almustamicuun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi te di ñuy déglu, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Qissatul Anbiya, te mooy jaar-jaare yonent yi alayhimu salaam. Te ngeen ci ànd, te ngeen ci baaxoo di ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu, ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñeen di ñaan yal na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi te saafara jàngoro yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Li nuy jaamu Yàlla ci sellul, yàlla na ko Yàlla nangu ginnaaw ba mu ko sellalee ba yéegal ko. Li nu mooy Yàlla mu néew ak mu bari, yàlla na Yàlla jéggal te suturaal ñu àdduna ak àllaaxira, bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhudi. Fa tabaarakallah. Ginnaaw loolu nag, mbokk yi, ñu jéem a ñëw ak yéen nag ci fi nu yamoon ak yéen ci ajjuma jee ñu génn. Xam ngeen ni yonent Yàlla Muusa, yonent bu bari nattu la, yonent la bu xamante ni Yàlla da ko booleeg buur bu kàccoor, buur boo xam ne ni def ñaaw téef da ko neex lool. Toppoon ngeen ñu nag bi nga xamante ni Muusa jóge na nag ca Madyana, sunu borom armé ko ginnaaw bu mu ko dugalee stage, jox ko yet wa muy kéemtaan, mu jox ko itam torche ba nga xamante ne moo doon làmp ba mu dugalee ca poosam rek, dafa mujj nem ne soppaliku faaru oto. Mu leer nañ ñi nga xam ne bu la ko dee bu la jàkk talalee loxo bi rek, dangay mel ne faari oto 4x4 moom lañ la teg. Loolu nekk kéemtaan ci jooju jamono. Sunu borom ni ko nag demal, ginnaaw boo nga xamante ne ñaan nga sa rakk jooju di Aarona def kab yonent, nekk na ab yonent. Déggoon ngeen ñu ba mu ñëwee, Aarona gàttanu ko foofu ca Niil, ci dex gi, ñu akalaatante ndeysaan, nuyoo, kenn ku ne feeñal nam ma nam ci sa moroom, ndax gëj nañu gise ëpp na 10 at. Ñu dem ci seen yaay, fa lañu fanaan. Seen yaay toggal leen reer, ñu reer reer bu neex ndeysaan, ñu fanaan waxtaan ba bët set. Ñu xëy nag ñaan audience. Bi ñu ñëwee ci palais bi, ñu wax Firawna ni ko am na ñaar ñoo xam ne dañu la bëgg a gis. Kenn ki sax day dafa mel ni ab dof, ndax sikkim baa ngi sëq, bopp baa ngi jaxasoo, njañ li ki moom daa xaw na nuru comme sa doom jooju nga fi yaroon daal, xaw na nuroog moom. Moom daal dafa mel lu xaw a telbati. Dégg nga rek ni ñu ko présentation Imam Mor Seck nee na ma ndeysaan, loolu la ñu présenté Firawna, dañu ko da leen laa xaw ab dof. Firawna ñu dugg si leen, ñu dugg si. Bi ñu dugg see, Firawna di xool Muusa, di ko xool, di ko xool ba yegg mu ni ko: "Man anta? Qui êtes-vous? Yow la kan?" Muusa ni ko: "Ana rasul rabbil alamin, man maay ndawal Yàlla mi nga xamante ne moo moom mbindee fi." Firawna di ko xool, di ko xool, di ko xool ba yegg mu ko: "Alam nurabbika fiinaa walidan? Yow xanaa yaa fi nekkoon, nekk sama doom, ñu yar la fi ci palais bi, di la xottil, di la jox ngay lekk, di la toppatoo?" Musaa ni ko waaw. Mu ni ko: "Labista fiinaa min umrika sinin, nga def fi ay at yu bare bari." Mu ni ko waaw. Mu ni ko: "Wa faalta faaltaka allati faalta wa anta minal kafirin, nga def fi toj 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 penc wu rëy, nga def fi njaaxum." Mu ni ko naam.
Di nga rey fi bakkan, nit nga rey, ñu ñaan yow laa du yow, nga ni mëy, kenn gisatul la. Moussa ni ko naam. Ñu tekk. Moussa ni ko naam, faaltuha izan wa ana min ad-daalin. Loolu yi nga may wax de dama ko def, waaye bi ma koy def ci njuumte laa ko def. Defuma ko ngir tey, defuma ko ngir lenn. Fa farartu minkum, ma daw ba ma xamee nag yéen ñi li ma def réyal ngeen ko, dramatiser ngeen ko. Ma xam ne man ngeen ma cee lor, man ngeen ma gaañ, te yéen la ngeen def gisu leen ko, waaye man li ma def ngeen gis, moo tax ma daw. Bi ma dawee nag, wa wahaba li rabbi hukman wa ja'alni minal mursalin. Ci la ma Yàlla dawee ak xam-xam, jox ma xikma, def ma may yonent, mu yónni ma ci yow. Ay, Yàlla ma may xam-xam boo xamante ne dinaa mën a xàmmee dëgg, mën a xàmmee caaxaan. Loolu moo waral Yàlla ni mën naa ñëw ci yow wax la. Moussa ne ko te yow li nga may ñaaxe naan ma maa la yoroon, maa la yar, maa la def lii, maa la defal laa, yow loolu yaa ko jëkk a def, ndax yow yaa jëkk a wedd Yàlla, ndax Yàlla moo la bind, may la nguur, yëkkati la, defal loo kenn mënta defal, nga xëy xëy weddi ko moom moomu Yàlla, ni yow yaa Yàlla. Non seulement sax ni yow keneen mooy Yàlla, jaamuloo bant, jaamuloo xërëm, mais da nga fëgg sa dënn ne yow yaa Yàlla, te yow xaman sa bopp, xaman doo Yàlla. Kon kay yow yaa jëkk a weddi xéewal. Te sax yow xéewal gi ngay wax nan maa la defoon lii ak maa la defoon laa, man leew na ma doom, ndax man samay maam ak samay maamaati maam tey nu dëkk bi mel ñooma ñoo redressé, ñoo redressé économie dëkk bi, fexe ba dëkk bi civilisé, teg leen ba ngeen nite, njàng meeg koom-koom beeg développement yépp samay maam ñoo ko fi def. Te wax na dëgg nag, ndax yonent Yàlla Yuusufa tey boo jàngee xissa ci alxuraan da nga xam ne Yuusufa li mu liggéey ci Égypte tey kenn mënul tudd Égypte tudd loo yonent Yàlla Yuusuf. Léegi la, waaye dëkk yi gënoon a développé, yi jëkk a civilisé, jëkk a bind, jëkk a développé, Égypte ci la bokk, Afrique ngoog. Kon nag man loolu ma doon lekk lu ma lew la, noonu ma melit yaa ma ca jiitu. Ah, Moussa ngi bëgg dëgëral di. Firawna di ko xool ni teg bay, mu ni ko waaw, wa ma rabbul alamin? Kan mooy rabbul alamin? Moussa ni ko rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Borom bi ma lay wax, waxuma la sax rabbul alamin, mais mooy borom asamaani suuf, asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ci diggante yi, bu fekkente ne da nga ànd seen xel. Firawna daal di geesu Haamaan nii de, ala tasmaun? Yéen xanaa déggul leen kii li muy wax? Mi kii dëgër na fit de, dégg li muy wax mooy ay rabbi samawaati, mi kii dafa dof de. Moussa ni ko yemuma foofu, rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Yàlla ji may wax mooy sa moo la moom, moom sa baay, moom sa baay baayam, sa baayaate baay ak say maam ñëpp, Yàlla ji may wax moo leen moom. Firaw ni bërët di ya, yow man ngay saaga, man damay sa morom ba nga maa saaga, yow koy saaga. Dégg xaman, dégg ki li may wax, man ngay wax sa baay ak sa baayi baay. Ah, daal di tàngat noonu. Firawna daal ñëw taxaw noonu, Haamaan ñëw taxaw ci wetam. Xam nga buur boo gis ñaar rek am na am xejjam moo xamante ni tooxi doonu gune moo cay dugg. Firawna daal di xaj bakkan nag, bët yi commencé xonq nag, muy ñàngal xulli bët yi. Mu ne inna rabbakum lazi ursila ilaykum la majnun. Say seen Yàlla ji leen yónni ci man dafa dof, ah, il est fou, seen Yàlla ji dafa dof. Musaa ne ko Firawna, waxuma la rabbu abaikum awwalin, waaye rabbul mashriqi wal maghribayn wa ma baynahuma in kuntum taqilun. Yàlla ji ma lay wax moom moom asamaan, moom moom penku, moom moom sow, moom li ci diggante penku ak sow. Bu fekkee am nga xel, war nga xam ne ki ma lay wax du nitu caaxaan, du yàllay caaxaan, du yàllay bant, du yàllay kuur. Firawna ni teg bàyyi mun la in taxasta ilahan xëyri la ajarnaka minal masjunin. Boo fi jéemee imposé benn yàlla bu dul topp ci li nit ñi wax ak ni man mi maa Yàlla, dinaa la boole ci ñu ñuy nit ñi ñuy tëj, dóor leen ba ngeen dee, daggat leen morceau par morceau. Loolu rek laa lay wax. Moussa ni ko Awalam ji'tuka bi shay'in mubin. Xanaa boo ma laa def loolu, dama laa wonul booba lu tax lu la jommal? Xanaa boo dama la wonul miracle, kiim daan bu tax nga xam ne yow mënoo ci man dara, lenn nga mënoo ci man. Firaw ne ko miracle, miracle? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow, mais Moussa, yow kañ nga fi juddu, kañ nga fi màgg ba man ma fi wan miracle bu ma jaaxal? Ah ba yow quand même, ah, faati bihi in kunta mina sadiqin. Du ne nga xam nga dara, defal ma gis. Wax ji bari na, defal ma gis. Ndeke booba Moussa mi ngi yor yat bi ka sunu borom doon wan ca tuuru Sina. Fa alqa Moussa asaahu fa iza hiya thu'baanun mubiin. Rek Moussa daal ni wër yat wa mu yoroon. Ba Moussa ne yat wa rek, ndeysaan, tit mu soppaliku jaan joo xamante ni moo raw yeew, jaan ju wér naan baalaw baalaw, fees dell pale bi. Qad malaat ma bayna jaanibi qasri xatta raa baadu man kaana xaarij al madina rasaha min Misra. Ba ñi nga xamante ne sax ñu ngi nekk ci ginnaaw capital bi muy Misra, Égypte, am na ñoo xamante ne ñu ngi seen ŋaamu ŋaam ŋaam bi nga xamante ne mooy bi jaan ji ŋaaŋee, ñu ngi seen tuñ mi, tuñ ma ca kaw ñu ngi koy seen ba ñëpp na waa lële lan la. Fekk na ñi xamul xamuñu, fekk booba Firawna yetu Muusa moo koy jommal. Rek Firawna dal di daw rek laxas ci Haamaan, kottu Haamaan rek kalaami ñoom ñaa ñu ànd ni dal daanu tiit, ñu taw. Firawna naan pat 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 pat. Haamaan ni ko nekkatee ko taxawal, taxawal bu tiit, aca dakki ndelam rek, aca cooxen cooxen bi ngol te yari dakki ndelam rek, aca noppil. Daal ni Moussa téye sa jaan ji, bàyyi li ngay def, téye sa jaan ji, téye sa jaan ji, lii kenn du ko def yow, lii kenn du ko def mag, ah yow ñuy wax rek pare ko ñu ngay def yi, téye sa jaan ji, téyel bu bëgg ñu waxtaan, waaw téyel ñu waxtaan après, téyel di naxtaan Moussa. Di Moussa daal di ñëw nag jël yet mi moom tam taxaw nag di leen xool. Firawna daal ni di xool Haamaan ni ah waaw, kii moom yéeme na de, ah téema koo gëm, téema tuub boog. Haamaan ni ko gëm ëpp na lool, ñeme nga lool yow, xalaatu yow bul def loolu. Gëm kay boo ko jéem mukk, waxal leneen, waaye bul jéem mukk naan dama koy kii. Haamaan nag moom bii position la taxawoon. Saa woo Firawna demee ba bëgg a gëm Muusa, mu ne ko ñeme woo loolu mukk. Haamaan ba Muusa ne ko ah téema koo gëm nag. Haamaan ne ko déedéet, yow ëpp nga loolu, yow dañ laa war a topp waaye war a topp kenn. Seetal jooju wax rek, yow war a topp kenn. Te sax yow noo mën a wootee ne yàlla nga ay ati ati at nit ñi topp la ca, nga xëy xëy bëgg a topp booy bu ndaw bi nga xam ne booy bi yaa ko yar fii ci sunu kanam, muy xale bu ndaw xamul dara, ngay fay yaayam, ngay fay ko ko nàmpal, di ko toppatoo, wutul ko ay médecin, mu màgg ci sunu kanam, nga xëy xëy bëgg koo gëm. Gisal lii rek leen lii kenn wi lay démb nuroog tey, démb nuroog tey. Léeg-léeg nga gis ndeysaan ay nit ñoo xam ne nii dara du seen mbir lu may fàttali nit cosaanam. Xanaa kii du diw, xanaa yaa fi nekkoon nangam. Ah, nit nanga ko jur ba pare mu xam loo xamul woon, wala yàlla def ci moom lu mu deful ci yow. Lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la ndeysaan. Waaye ci biir wax ji rek Moussa ku bari yërmande la. Moussa ne ko te sax yow Firawna, sama borom nee na soo nangoo ni yàlla kenn la, yàlla dina la delluwaat sa nguur, te dina la fexe ba nga nekkat xale bu ndaw, te it mu gën a neexal sa nguur gi. Nangu rek ni yàlla kenn la donc di nangu ni doo yàlla, nangul ni yàlla kenn la. Gis nga, mais gis nga mbokk yi, gis nga lii ni mu yombee noonu la jafe woon ci Firawna. Ndax Firawna dafa am feebar mu àndaloon, muy feebaru rëy. Ndax booba wan na nit ñi ni moom mooy yàlla, kon rusati na taxaw naan di dootul yàlla. Loolu nag ba léegi am na ci biir nit ñi. Waaw, wax wax ju rëy, ñu dem ba ca biir nga am honnête bu toll ni ñëw ni ah man kat maa ko waxoon waaye dama juum. Laa ilaaha, lu jafe nag man kat dama juum, baleen màq, surtout nag ci kilifa. Gis nga bii ko Moussa ne sama borom day nee na soo nangoo ni moom la rek mu delloo la mbir yi. Haamaan ne ko way Mu yow, loolu bu ko xalaat mukk. Firawna daal ne, Firawna moo jëkk ne Haamaan: ah waay, téemaa tuub nag, yi neex na kat. Haamaan ne ko: ah mukk, tuub loolu kay moom bu ko jéem a def mukk. Day na nekk xale gi mu lay wax naan da ngay nekk xale, mais loolu yomb na, loolu mën naa ko. Firawna ne ko: noo koy defee? Mu ne ko: xaar rek, ma wutal la ñuulal, ma wutal la ñuulal, fexe ba ñuulal sa bopp bu weex bii. Xam nga bijaaw gi lañ yaakaar ne dangaa màggat, waaye baal ma wutal la ñuulal, ñuulal sa kawar gi ba mu ñuul kuk. Bu ko defee soo taxawee ci seetu bi danañ xam ne yow mi gone nga. Xoolal loolu, loolu nag ci tromperie la bokk. Ñuulal yi ñu def yépp ak jàpp suñu sikkim yi xuppi ko ba mu set wécc, yooyu yépp mënoon na ñàkk. Sunna sikkim gaa moom sunna la, kooku moom xadis bu wér. Yoon bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen jàmmal sikkim yi, bu kenn war sab sikkim. Moom sallallahu alayhi wasallam daan téye sikkimam loxo ndeyjooram xëcc, téye càmmoñ ci suuf loxo ndeyjoor bi xëcc, mu des su mu amee lu mu ci wàññi loola daan cof, sallallahu alayhi wasallam. Kon sikkim sunna la. Haamaan day torompe na lool Muusa, kii Firawna, ni ko defal na ko ñuulal nag, ni ko li ma la bëgg a xamal daal, ah mooy loolu. Ni ko nag li mu lay jéem a jaay naan la dama lay wan miracle ak dama def nangam, non non, defal ndànk. Kii dafa jàngi woon jibar rek, jibar dong la jàngi woon, waaye wan ko ne ko itam am naa ñelaju. Firawna daal ne wax ak Moussa ni ko yow kon man xam naa ne yow danga ma doon jéem a jaay jibar, waaye dinaa la xam ni mënoo ma jaar fenn. Lii nga ma wan ni tey, jàppal ma bis, bis boo xam ne nii dañoo fi daje, ma wan la ni la lii nga ma jaay am naa ñu la këppale fuuf, ndax man maay chef de l'état te maay yàlla. Dinaa seet ñu la dàq jibar fuuf, ndax jibar dong nga jàngi woon. Moussa ni ko jàkk xool, ni ko maw'idukum yawmu zina wa an yuhsharu nnaasu duhan wa salaamun ala man ittaba al huda. Jàppal nañ leen bisu zina. Ñu bari nag nee nañu bisu boobu mooy bisu tamxarit, bis bi njëkk ci tamxarit. Am na ñoo xam ne wax nañu loolu. Jëlee nañ ci Abdullah ibnu Jubayr, mu jëlee ci Abdullah ibnu Abbas, mu ni bis boobu mooy bisu kii bu mooy bisu Nayruus, bisu samedi la, mooy bis bi njëkk ci tamxarit. Bis boobu nag bis bu màgg la ci juif yi, bis la boo xamante nii dañu ko fonk lool. Bis boobu ci la ko Moussa wax ni ko jox naa la rendez-vous, bis boobu fu mu la fekk yaag ñi ngeen àndal na leen daje ci barab wala ñu daje fii ci palais bi, incha allah ma wan la ni man yàllaa ma yónni. Tabaarakallah mbokk yi, bi loolu amee Moussa ànd ak Haruna ñibbi seen kër yaay. Firawna nag daal di woo nag waa dëkk bi, woo assemblée bi, woo boroom xam-xam yi ñépp, ni leen lu ngeen xam ci li Moussa wax. Xamal ni ko nañ leen wut ay commission yu dugg ci àll bi, fu buxaaba nekk, fu maa xam nekk, na leen indi fii ñu defal leen séminaire, ñu def fi ay fan, kenn ku ne wala sa miracle, balaa bis bi nga xamante ne moom la ñu waxante ak Moussa, ñu dajeeg moom toroxal ko, xamal ko ne ko du dara. Ñu wut nag ay commission nag dugg ci àll bi, dëkk lu mu ruqe ruqe, lu dëkk sori sori sori, ku fay yor ay pétaaw wala nga yor fa ay tomb, ñu woo la, ñépp ñëw. Mbokk yi, gis nga nag jibar lu yàgg la, lu yàgg la ci àdduna bi, njibar ak ay yéeme. Tabaarakallaahu, am na ci ñaar ñoo xam ni ñoom seen baay jibarkat la woon, mais dafa dee. Ay waane woon nañu waane goo xamante ni doon nañu mën a wax ak seen baay sax ci bàmmeel bi, ci laaj ko ni ko ñun dey baay dafa am sunu buur bii ñuy wax Firawna, dafa am jenn waay ju ko feeñu wan ko miracle. Miracle boobu nag yéem na ko ba tax na mu woo ñu mboolem ñu yëngu ci wàllu njibar, lu ci waay xam mu indil ñu ko. Léegi nag kooku yorul dara, wenn yet rek la yor, waaye yet woowu daal moo yéem àdduna. Ñu bëggoon xam ndax mën nga ñu jox tegtal wala ndax mën nga ñu jox benn orientation. Seen baay wax leen ni leen Bu fekkente ni aw yet la yor day, te yet wa di jibar kese, da ngeen di bàyyi ba mu nelaw ngeen sàcc yet wi. Ndax jibarkat lépp lu mu la mën a wax, bu xasee ji nelaw moom bokkatul, xamatul dara. Waaye bu fekkente ne nag mënu leen sàcc yet wi nag, booy ba ngeen tuub te topp ci moom, xam ni kooku kat ab yonent la. Seen bàyyi wax nag ñoom lii ca bàmmeel ba. Bi ñu ñëwee, ñoom sax def nañu benn groupe comité d'action boo xamante ni plan bi ñu tëral mooy fexe ba sàcc yetu Moussa bi mook Aaruna. Waaye bu ñu ñëwee benn bis fekk Moussa di nelaw ak Aaruna, ñu ñëw di yoot nag pour jël yet wi. Yet wi ci boppam moo soppaliku, jékki-jékki rek yet wa soppaliku gaynde. Ñoom dañoo daw ba bàyyi fa seeni dàll. Tiit gi ñu tiit la ñu yoroon ko si ci jibar foofu la des, ndax yet wa dafa leen tiital. Dañoo daw ba bàyyi fa seeni dàll. Bi ñëwee ni cel, waaye nag comme Firawna kenn ñemewul xëccoog moom, kenn ñemewul a wax ak moom wala nga werante ak moom ci li mu bëgg wala ci li mu kii, moo tax ñoom bi ñëwee ñu ni cel, waxuñ ci dara. Ñu daal di ñëw nag ñoom ci bisu Nayruus, bis bi nga am ci la leen Moussa joxoon rendez-vous. Ah, bi nu ñëwee ndeysaan, ñu daal dem ci stade bi. Su fekkente ni mën nañ jël exemple suñu réew, ñu ni kon stade de l'Amitié la ñuy daje, wala boog stade Léopold Sédar Senghor. Ñu daje fa, stade bi fees dell, ñi nekk tribune loge officielle, ñi nekk virage, ah, ñi nekk couverte, ñi nekk découverte, ñi ne ci suuf. Tëgg mi mel ni tabaarakallah. Ah, booba càkkaaba yi ak majorette yi préparé nañu bis bi, préparé boo xam ni Firawna bi mu dugg see, tëgg yeeg bàkk yeeg waykat yi ñu ngi ko dar ndeysaan ba mu àgg ca tribune ba, mu toog loge officielle, majorette yi taxaw nii. Waaye léeg-léeg rek benn buxaa ba ñëw rek taxaw ci wetu Firawna rek def benn miracle. Yet wa mu yoroon rek mu sànni ko, mu daal ni wur, sànni ko rek mu soppali ko espèce su jaan. Léeg-léeg gis benn bu tëb dali fële, call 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 call, comme ay yaltu yooyu, mu daal jëm dem téye. Ñii sànni ay buum, ñii ay cëgg, ñii kenn xamul lu ñu yor ndeysaan, ñii di modifier public bi. Moussa moom ndeysaan dafa dugg si rek, moom mook Moussa daal di fas kanamam rek, waaxu jubal si ci jibarkat yi, gëdd leen, yuuxu leen, leen toog: "Yéen a bon, yéen a bon, yéen a ñaaw lu ngeen bëgg a def. Da ngeen bëgg a duural Yàlla, da ngeen bëgg a sosal Yàlla, da ngeen bëgg a wutal Yàlla moroom. Waaye billaahi di ngeen xam ne tey ku àndul ak Yàlla di nga am gàcce, ku àndul Yàlla di nga torox, ku àndul ak Yàlla di nga matt sa baaram bi cax. Man maa la wax lii." Gëdd leen fas kanamam. Moussa nanga ko amoon personnalité la ndeysaan. Ah, jibarkat yi daal di ñëw ci Moussa, syndicaliste yeeg ñi nga xam ñoo sañ a wax ak Firawna, daal ni que: "A inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin? Monsieur le président, est-ce que ñun mën nga ñu signer dara su fekkente ne ñun ñoo gañe? Suñu Moussa mi suñ la ko gañelee, wala ñu dumaal la ko, wala ñu wan ko ni ko ñun duñu sa morom, après ñun lan nga ñuy jox, loo ñuy fal, loo ñuy lan nga ñuy fu ñuy féete daal?" Firawna leen: "Waaw, dinaa leen def ay ministre, ñii dinaa leen def ay conseiller." Ndeysaan, jibarkat ya moom dañ daal di commencé kontaan, commencé jubilé, parce que xam nga jege kilifa dafa neex, jege kilifa dafa neex. Dinaa leen def ay conseiller, dinaa leen jox ngeen nekk ay ministre seen biir, dinaa leen jox ay fonds ngeen mën a dundal culture bi, culture bi gën a yaatu, fu ngeen toll ngeen xam ne maa yéen la. Tabaarakallahu, waxa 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 wax.
Gis nga cërub seytaane léeg-léeg sax mu xaw a dem ba bëgg a nangu cër boo xamante ne cërub Yàlla la ci waxin. Léeg-léeg ñu bu jël loo xamante ne dul dara, tekkiwul dara tey ëllëg, di ci def xaalis boo xam ne kenn xamul mu toll. Mooy suñu culture yi nga dégg nii rek, jël wutal ko ministère spécial, wutal ko budget, di ci jox milliards yoo xam ni man bànneexu kan la ñuy wut laa xamul. Ak culture bi ñuy suuxat nii, lu mu ñuy jariñ ca kanamu Yàlla ëllëg? Loolu daal mooy question bi, lu mu ñu cay jariñ? Ak ñun ku ci dugg bàmmeel ñu wax la ni yow li nga doon défendre, muy culture bi nga doon défendre ba tax nga ci daan ñàkk tooy xëpp, culture boobu lu mu la jariñ tey ci sa bàmmeel? Firawna day doyoon nañu ñun ñëpp exemple. Moom da dajale woon na buxaaba yëpp, ñëpp la dajale, jox leen budget bu bari, jox leen xaalis bu baree baree bare, ni leen nag fexe leen ba nitu Yàlla kii di Muusa, xam ne Yàllaa ko ngemb, jox ko alquran, jox ko ay miracle, di déyanteeg moom, di wax ak moom. Firawna défier ko, woo ay caaxaankat yi nit àdduna, ni leen nag léegi fexe leen ba mu torox. Na ànd ak mbokk yi xool ba xam Muusa nan la mujjee ak buxaaba yi. Ñooy ko inna lanaa la ajran, est-ce que ñun am nañu pay, in kunna nahnul ghaalibiina, bu ñu ko noté? Firawna leen waaw waaw, yéen ñëpp dinaa leen def ay ministre, dinaa leen def ay conseiller, dinaa leen fal lu bare bare bare, te di ngeen am récompense boo xamante nii du ngeen ko réccu. Jibarkat yi daal di taxaw la ne yaa Muusa, imma an tulqiya aw imma an nakuna awwalu man alqaa. Qaal bal alqu. Jabarkat yi ne ko Muusa, yaay jëkk a sànni wala ñun ñooy jëkk a sànni? Sànni li nga yor wala ñun ñu sànni li ñu yor? Booba kat ñoom ëpp nañu 7000 jibarkat, bari nañu lool, ëpp nañu ko. Kenn ku ne daal téye sa buum, kenn ku ne téye sa buxaaba. Moussa ne sànni leen, daal di déglu. Xam nga wax bi izzati Firawna, ñoo ngi giñ ci grandeur Firawna, ñoo ngi giñ ci màggu Firawna ak sellaayu Firawna. Seetal lii rek, ñii mën na ñii dañu dof. Bi izzati Firawna, Firawna fu mu jël izza? Bi izzati Firawna inna la nahnul ghalibin. Giñ naa ci grandeur Firawna ak màggu Firawna, ñun ñooy gañe, ñun ñooy gañe Firawna. Ku ne daal di sànni. Ba ñu sànneendoo seen jaan ya, seen jaan yo ndaw ndawaan ya, yii soppaliku ay xonq, yii soppaliku ay yelt, yii soppaliku ay ciibi, ndax bari gu ñu bari ci stade bi. Jaan yi ndaw léeg gis benn bu ni fëy daw yi fële ni balaw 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 baw ni nemm. Loolu sax taxoon na Moussa commencé woon tam daal di commencé tiit. Waaye alquran, mbokk yi, moo ñu fa nekkaloon. Déglu alquran, sunu borom nee na: fa iza xibaaluhum wa isiyuhum yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa. Ndeke nee na seen buum yaag seen yet yaag commencé woon na soppaliku nag, ndax booba jéber nañu bëti nit ñi ba nit ñi dootuñu gis buum, dootuñu gis ay cëgg, dootuñu gis ay sagar, waaye ay jaan lañuy gis, jaan yuy dox. Moussa nag commencé it moom tam nit rek la nag. Fa awjasa fi nafsihi xiifa, commencé moom tam di am tremblement, waaw, commencé tiit. Alquran ñëw ni ko: qul naa laa taxaf innaka anta al-a'la, alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu saaxirin wala yuflixu saaxiru xaysu ata. Suñu borom daal ni Moussa: looy ragal, looy tiit? La taxaf, bu ragal, innaka anta al-a'la, yaay gañe, yow mi yaay gañe, yaay jël drapeau bi, yaa leen di man. Alqi ma fi yaminika, sànni li ci sa biir loxo. Booba yet wi la koy wax, mun ko sànni yet wi. Booy sànni yet wi, yet wi dana soppeeku, talqafu ma sanawu, dana lekk lii fi nekk yépp, ndax li fi nekk yépp ay pexe la rek, pexe jabar la. Te xam nga jibarkat du texe àdduna ak àllaaxira. Jibarkat du texe àdduna ak àllaaxira, Yàlla ko wax: Laa yuflihu saaxiru xaysu ata, ak foo mën a jëm, jibarkat du texe mukk, du dugg àjjana. Yàlla ko wax dama ci surtout Taaha, Yàlla moo fa wax loolu. Musa jékki-jékki ni wur yet wa mu yoroon, laa ilaha illallah, mu soppaliku jaan joo xam ne nii jaan jaa ngi naan balaw balaw balaw. Mais bi mu ŋaaŋee, bi jaan ji ŋaaŋee, jaan yu ndaw yi jibar yi doon sànni, dafa mel ne acier moo nekk ci jaanu Musa ji. Yépp di naaw di dugg ci gémmiñ gi, yépp di naaw dugg ci gémmiñ gi, yépp di naaw ba jaan yi fees dell. Mu ni ko pandiix ba dara desatu fa. Ah, nit ñi ni nga mu di xool Firawna ni xóot, di xool Haaman, Haaman di ko xool. Jaan ji nag ŋaang nag wut si nit ñi. Wax nañ sax ñu bari dee nañu keroog. Mu wut si nit ñi ŋaang, nit ñi wàcc tribune yi, ñi daanu, ñi seen tànk damm. Firawna daw ba fàtte fay dal, ñu dugal ko ci saal bi, tëj ko. Xam nga rek stade yi ni muy mel, tëj Firawna, garde rapproché taxaw naan Moussa, non Moussa, gos eh gos gos, teel teel jaan ji waay, gos noo itam ba ban fas waaye kii. Ndeysaan, Moussa toog di xool rek. Tet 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 we jibarkat yi nga xam ñoo nekkoon ci biir stade bi di jonganteeg Moussa, ñu honnête la ñu ndeysaan ñoom itam, parce que soo jonganteeg sa adversaire ba mu gañe la, comme ni gars yi def équipe yi bu ñu footballee ba pare, wala mbër yi bu ñu bëree ba kenn daan, am ku doon yëkkati morom mi ndeysaan, daan ko mbër di courage, mbër dëgg nga, bon Yàlla moo ñëw daan naa la, mais di courage. Jibarkat yi noonu lañ def ndeysaan. C'est ñu ne nga moo ñoom tam Firawna nga tiit tiit di lox, tiit mu raw moom mu tiitoon ca palem ba ko Moussa jëkkee sànni jaan ja, tiit mu raw moom la Firawna tiit. Nga déglu nag Alquran moom ni mu ñuy nettali, mi nga xam ne fekkee woon na mbir ma. Nee na fa ulqiya saxaratu sujjadan qaalu amanna bi rabbi Haruna wa Muusa. Ñu ni wur ñoom seen yetta ñu dese woon ni groupe ci kanam Muusa, daal ni seex camarade public bi, ñoo ngi leen di jéggalu, ñoo ngi leen di balu, ñun kat tuub nanu, sujjóot nanu, gëm nanu, topp nañu yàllay Aarona ak yàllay Muusa, parce que xam nañ ni yàllay Aarona ji ak yàllay Muusa ñoo nekk ci dëgg. Ñun dañ doon caaxaan rek, gëm nañu Aarona ak Muusa, gëm nañu seen yàlla ji. Loolu nag daal dina def gàcce gu rëy ci Firawna, ndax amoon na gàcce ca palem ba, waaye amati na gàcce fii ci stade bi, gàcce gu rëy. Moo tax mu mer mer mu metti, daane aha amantum lahu qabla an azana lakum innahu la kabirukum allazi allamakum as-sahara fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi juzu'i naxli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, déglu leen rek, Firawna moo soxor. Firawna ni aha, yéen da ngeen di gëm Muusa ak Aarona te man joxuma leen ci ndigal, man maa leen woo, invité leen, ah fay jox leen lekk ak naan, ah ngeen ñëw, lii am ngeen di ko gëm, di ko jox loxo, te man mi leen woowoon laaju leen ma sama xalaat. D'accord, da ngeen ma complot. Kon yéen da ngeen ma complot. Amantum lahu qabla an azana lakum, gëm ngeen ko te laaju leen ma sama avis, joxu leen mi. Innahu la kabirukum allazi allamakum sir. Kon Moussa moom moo leen jàngal, moo leen jàngal, moo leen jàngal njibar, moo tax ngeen ñëw fii di ma jéem a di ma complot. Fala uqatti'anna aydiyakum, dox leen rek, danaa dagg seen loxo yi, danaa dagg seen tànk yi, min xilaafin. Bu ma daggee, bu ma nee tipp loxo ndeyjoor ni tipp tànku càmmoñ, su ma nee tipp tànku ndeyjoor ni tipp tànku càmmoñ, nii laa leen di def. Wala usallibannakum fi juzu'i, danaa leen takk ci garabi tàndarma yi ba ngeen dee, danaa leen fi yeew ba ngeen dee. Waaw, wala taalamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Di ngeen xam maag yéen kan moo ci gën a mën a soxor, da ngeen xam kan moo gën a garaaw. Da ngeen di jaay caay-caay, maa leen gën a egg fuuf, maa leen gën a sës. Laa ilaha illallah.
Waaye déglul mbokk yi, nit ku gëm, boo xasee ba gëm rek gëm nga. Moom lii mu teg bëtam, ñii dañu ko dépassé. Qaalu lan nu'siraka ala ma jaana min albayinati wallazi fatarana faqdi ma anta qaad innama taqdi hadihi alxayatu dunya inna amanna bi rabbina li yaxfira lana xataayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu xayrun wa abqa. Sadaqallahu al-azim. Jibarkat yi ni ko hey Firawna, xam nga bu njëkk dañu naan yàlla ak son excellence ak son nangam, ñu ne hey Firawna, ñun kat duñu la jënde, duñu la jënde dëgg. Dëgg mooy dëgg, caaxaan mooy caaxaan, te ñun duñu jël dëgg di la ko jënde. Dëgg ñu gënal fu dëgg, dëgg ñu la gënal, surtout nag dëgg goo xamante ni gu wér la, gu bàyyi ko ci sunu borom. Faq di waat nañ ci yàlla mi nga xamante ni moo la bind binduñu. Defal lu nga defal lu la neex, yaa xam. Gis nga boo nu reyee mën loo def lu dul tàggale ñoo ko àdduna. Ku dee fii doo deeyaat feneen, kenn du dee ñaari yoon, kenn du dee ñaari yoon. Dund gi rek nga mën a dagg. Nun daal aman naa, gëm nañu bi rabbi naa sunu borom. Ñun xam ne ni yàllaa nu moom, kenn moomunu. Gëm nañu ko ndax mu jéggal nu sunu erreur yi ñu def, mooy di affronter nitam kii di yonentam di léppam, ba tey mu wan ñu miracle. Ñun kon duñu rëy, ñun ànd nañu ak moom. Te itam yàlla nañu yàlla jéggal li nga nu forcé woon ci ak njibar te tey ñu ko par force, ñu bëgg ko par force, ñu def ko ngir lan? Ku ko deful nga rey ko, ku ko deful nga fitnaal ko. Loolu nga ñu forcé woon, ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko yàlla jéggal, te yàlla danañu ko jéggal tam incha allah. Wallahu yàlla xayrun moo la gën fuuf te mooy ki gën waa abqaate, moom rek moo fi des. Jibar yi ñu ngi continuer rek mbokk yi di wax ak moom. Ñu ne ko Moussa, yàlla boobu ñu lay wax, innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama laa yamutu fiha wala yaxya. Képp koo xamante ne dee nga, nga dem wuy ji sa borom, te bi ngay wuy ji sa borom ak caay-caay ak kàccoor nga fa yóbbu, na la wóor ni safara jahannama moo nga la fay xaar. Safara jahannama mu tàng jër boo xamante ne boo bu la fa yàlla sànnee doo dee doo dund. Métit woo xamante ne nii tabaarakallah, métit woo xam ne nii doo fa dee doo fa màggat. Bis bu ne rek muy gën di tar, bis bu ne rek muy gën di metti. Mu ne ko man yaatihi mu'minan faqad amila salihat fa ulaika lahum darajatul ula. Gis nga képp koo xam ne faatu na, te bi ngay faatu yaa ngi gëm sa borom, di jëf-jëf ju rafet, di jekkal, di moytu, te xam ne yow mi gëm nga ni yàlla kenn la, te gëm ni yàlla mi moo yónni Muusa mii, nee na fa ulaayka ña dee noonu lahumu darajaatil ula, ñooñu ñoo am foofu daraja yi gën a kawe, ñoo gën a am ngërëmal seen borom subhaanahu wa taala. Ñun kat ci loolu la nekk, te kat daraja ji gën a kawe paasewul jannaatu adnin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa zalika jazaau man tazakka. Jibarkat ni ko àjjana joo xamante ne nii mi ngi tudd jannaatu adnin, àjjana joo xamante ne nii ca suufa àjjana ja al anhaaru ay dex ay seewnde ñoo fa nekk, xaalidina ñun fa la ñuy sax. Waaw, zalika loolu kat jazaau man tazakka mooy pay ñi nga xam ne nii ñoo sellal taskiyee seen bakkan ba seen bakkan tegu ci li yàlla bëgg. Loolu rek ay sunu pay. Kon nag booy bo nga reynu, ñun gëm nañu yàllay Muusa ak Haruna te dootuñu ko weddi mukk, doo dara, doo tus. Waaw, Firawna waaw booy boo waaye dinaa leen rey rek de. Waaye mbokk yi, bala ñoo ñëw ci Firawna ñaawteef yi muy def, dafa am lu jibarkat yi wax lu am solo loo xam ne ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Mbokk yi, njibar ni mel suñu penc mi jaaxalu leen, waaye jaaxal na yàlla. Ndegam yàlla am na lu koy jaaxal. Yow dëkk boo xam ne nii bis bu nekk am na koo xamante ni mën na laa wax luy ñëw suba, wala mën na la wax luy xew déwén. Élection yi bu jubsee ngeen dégg groupe sangam, association sangam, nangam sangam, ñu ngi ci dëkk sangam, nee nañu élection yi diw dana gañe, waxoon nañ ko daaw, Waxi xuraafaat yoo xamante ni tegewul fen fen. Kéefër gi nga xamante ne moo fi nekkoon avant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñëw, diina yi fi ñëwoon muy diina Isa di diina Muusa, diina yépp dañu ñëwoon pour xeex loolu, jëlee fi loolu. Téere yi wàcc ci asamaan ñëw fi, nit ñi tegu ci leer gu leer naññ, wax ju wér joo xamante ne kenn làmbatootul. Ñu dem a dem a dem ba toll ci ji jamono, ñu bëgg a delluwaat ci lëndëm googu, delluwaat ci ñal ñal la yaan yooyu ak làmbatu yoo xamante ne tegul fenn. Mbokk yi, war nañu xoolaat suñu bopp. Mu ngoog, ñu ne ko nag ñun foofu rek la ñuy xool. Ne ko nag Firaaw na leen waaw booyee boo, waaye nag dinaa leen rey yéen ñëpp. Daal di jël jibarkat ya di leen sans morceau par morceau, ñu ñëpp ñu tëj buntu stade bi. Gendarme yi jàpp leen ak police yi. Yow ci nga bokkoon, waaw, aca jaar fi. Ñëw ñu simi sa grand bu teg, daal lay jéng teg. Te Firawna dafa xam mbugal, mbugal mu bon lay def. Wax ne nii day daanaan tipp sa loxo ndeyjoor, deret ji gas-gasi, fekk ñu ngi yeew sa baat bi ci kaw, mënoo daanu, mënoo def, deret ji yureeku. Ñu ni tipp sa tànku càmmoñ, yépp di gas-gasi, ñii def lee mel na bisu tabaski daal ne nit ñi def jur gi. Noonu la Firawna doon def jibarkat di leen rey benn par benn, di leen rey benn par benn. Waaye mbokk yi, am na benn waay bi nga xamee ni mbugal mi tar na ba tar, te kooku mooy Xasqiil. Xasqiil mi nag waxoon naa leen na ngeen bàyyi xel ci moom, mooy menuisier ba nga xam ni moom la yaay Muusa waxoon ni ko daajal ma kees gi, dugal ma ci sama doom ji. Gis nga, mu fàttali ngeen ko. Xasqiil mi itam bi Muusa màggee ba rey nit, moo dem ni ko préparel te daw, dégg naa ndey ca pale ba ñu ngi lay jéem a jàpp. Xasqiil mii nag moo ñëwaat, moom la alquran dañu nettali moom ba mu ñëwee dafa ni: wa qaala rajulun muminun min ali firawna yaktumu imaanuhu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbiya allahu wa qad jaakum bil bayinati min rabbikum wa in yaku kaziban fa alayhi kazibuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'du allazi yaidukum inna allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Bi ñuy dee rey jibarkat yi, Xasqil mi dafa ñëw. Moom laa wax ne jenn waaye dafa ñëw di nëbb ngëmam moom, te min ali firawna, ci moom ci copte yi la bokk, ci famille firawna la bokk. Dikk ni leen waaw, moo ne da ngeen rey ñoo xamante ne nii waxuñu loolu ni yàllaay seen borom, te itam biñ ne yàllaay seen borom boole ñu ko ak waxi kese, indi nañu ay lay wir, indi nañu ay preuve. Liñ joxe nii preuve la yoo xamante ne mi ngi bàyyi ko seen borom, ndax kat lii ñu tegadoo suñu bët ñun ñëpp, wax dëgg yàlla, weddi gis bokku ci ko teg nañ suñu bët, wax dëgg yàlla. Waaye nag bu fekkente ni sax da koo def wala mu wax ko sax te yéen gëmu leen ko, su fekkee li mu wax ay caaxaan la wala du dëgg, waaye bàyyi leen ko fenam. Man kat xalaat naa ne bu fekkee ne li mu wax du dëgg, moom doo nga ciy loru. Waaye bu fekkee ne dëgg la nag, wax dëgg yàlla, jarul ngeen di ci rey kenn. Ah, yàlla kat du dimbali kuy jéggi dayoo, du dimbali mu ko koy jalgati, te yéen a ngi koy bëgg a def. Ndeysaan, moo tax ñu ne Xasqil mi ndeysaan moom bokk na ci nit ñi nga xamante ne mos ñu si jiital xiram, mos ñoo jaar ci jeunesse. Moo Xabibu Najaar, te mooy gaan ak yonent yàlla Isaa ga alayhi salaam boobu ñuy wax fële ci surtu Yaasin wala boog surtu Jumaa: qaala al ansaari man ansaari ila Allah, qaala al xawaariyuun nahnu ansaarullah fa amanat taa'ifatun ila axiri, wala boog yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa xafara li rabbi wa ja'alani minal mukramiina. Xabibu Najaar foofu la nekk. Du ñàkk xëy na bu ñu àggee ci yonent bi ba ñëw ci xawaari yoone, du ñàkk ñu mën ci indi yeneen leeral. Ni ngi noonu tam Seydina Ali ibnu Abi Talib karramallaahu wajhahu, moom tam musul sujjóotal xiram. Moo tax Xabibu Najaar yonent yàlla Isa, Xasqiil yonent yàlla Muusa, Ali karramallaahu wajhahu ibnu Abi Talib moom itam musul sujjóotal xiram. Kooku moo wax wax ju rafet ji, wax ju jekk ji, tabarkalla. Mu ne nag man daal loolu laa foogoon. Waaye ndeysaan moom itam soxnaam sa, ginnaaw ba nga xamante ne Firawna def na ñaawteef fii, muy ñaawteef wu jéggi dayoo, soxnaam sa moom itam moo tudd Maachitatu banaatu Firawn aw Maachitatu ali Firawna.
Ñu ni kaanat muminatun min imaa illahi salihat illa annaha kaanat maa banaati firawna taxdumuhunna wa kaana min qissatiha ma axbarana bihi al asatiz an Saïd ibni Jubayr an ibni Abbasin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: lamma asra bi Allah marartu bi raihatin tayibatin fa qultu li axi Jibril: ma hazihi raiha? Fa qaal: raihatu mashatu ali Firawna wa awlaadiha. Jële nañ ci Abdullah ibnu Jubayr, mu jële ci Abdullah ibnu Abbas radiallahu taala anhuma, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di rëñaan di jëli julli juróom ànd ak Jibril alayhi salaam. Jibril dañu romb benn barab, ñu jékki-jékki dugg foo xamante ne xet gu neex moo fay xeeñ, xet goo xam ni bi mu ne carax ci bakkani Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: ah, la ilaha illallah, ah ji Jibril, ma hasihi rahya, waa xet gi moom xeetuk lan la? Nee na Jibril ni ka xet gi day mooy machatu ali Firawna, mooy jabaru Xasqiil, ndaw si nga xamante ne moo yoroon salon coiffure bu doomi Firawna yi, moo leen daan létt, moo leen daan defaral seen bopp yi ba ñu baax. Ñoom de la Yàlla dëkkal fii di leen berndeel, ñu àggale fi seenu dund ba yowmal xiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko Jibril nettali ma loolu nu mu demee woon. Jibril ni ko Machta mii day bi Musa toll ci digg woote bi ba reyoon jibarkat ya ba ñu dee, jabaram jooju, maanaam jëkkëram jooju Xasqiil, ba mu waxee ak mbokk ya nëbbu ngëmam, jabaram dafa gëm moom itam ànd ak moom. Waaye comme moo yore salon coiffure doomi Firawna yi, benn bis nag muy létt kenn ci doomi Firawna yi. Bi mu koy létt nag, peñe bi mu yoroon wadd, mu farat peñe bi daal ne bismillah. Bi mu ne bismillah, doom ji daal ne ko: ah Machita, yow sama baay nga jublu ci bismillah gi wala yàllay Muusa nga ci jublu? Machita nga déet, man kay sama borom laa ci jublu, te sama borom mooy yàllay Aaroon ak yàllay Muusa, man moom laa gëm. Xale bi ne ko: lii nga wax nii de, bu fekkee dëgg la ci, dinaa la boole sama papa, te su ma la boolee sama papa dina la xam ne dina la toroxal. Mu ne ko: d'accord, sa papa kat bu ma reyet rey na ñeneen, moom sa papa moom rey la, rey mooy métier, waaye nag ku ñu rey doo dee ñaari yoon. Waaye man de sama ngëm du ma ko nëbb kenn, man daal gëm naa Muusa, gëm naa yàllay Muusa, te ci loolu laa nekk, bu ma ciy dee ci laa nekk. Gis nga jigéen ju diñ, mbokk yi, jigéen lislaam li billaay li jigéen daj ci lislaam kenn daju ko. Gaa yi leen bëgg a yàq rek, waaye ñu gàcce nga laa ma jigéen ñi. Jégal lii rek. Xale bi mer lool, dem ca baayam ni ko: papa, man kat Machita kat gëm na Muusa, gëm yàllay Muusa. Mu ne ko: ah? Mu ne ko: waaw waaw, dama wax ak moom léegi, peñe bi wadd, mu ni bismillah. Léegi nag booy boo nga woo ko léegi wax ak moom. Firawna daal di yónnee ci moom, mu ne ko: waaw, li may dégg moom nu mu demee? Mu ne ko: loo dégg? Mu ne ko: dama dégg ñu ne nga gëm Muusa ak yàllaam ji. Mu ne ko: waaw, ci lu wér, gëm naa ko de, gëm naa Muusa, gëm naa yàllay Muusa, loolu moom loolu la Yàlla dogal. Mu ne ko: waaw, bu fekkee lii nga wax mi ngi ci yow de, danaa du gis nga ni ma def say morom. Mu ne ko: waaw, gis ni ma def mu def say morom kay moo tax a mel ni ma mel, ndax xam naa dee du benn ñaar la, dee du ñaar, genn la, kenn du dee ñaari yoon. Mu ne ko: damay wax ngay wax. Mu ne ko: ah, kenn du dee ñaari yoon de, mënumaa gën samay nawle, mënumaa gën samay morom, ndax la ngeen leen def gis naa ko, te man daal gëm naa Muusa, gëm yàllaam rek. Firawna daal di sonné alerte, daal di woo raykat yi, daal di taal leen fuur bi. Ñu taal fuur bi ba fuur bi xonq cur. Ndeysaan, laa ilaha illallah. Mu ne ko: di nga weddi wala doo weddi? Mu ne ko: tey laa gën a gëm. Mu ni cas doom ji ndaw ji perantere bi, ndeysaan, fekk mi ngi nàmpal benn xale. Mu ni cas doom ji ndaw ji, ubbi fuur bi, ni ko ci yem. Mu dégg xale bi ni muy tàkk ci biir ci fuur bi, ni toll mel na koy lakk ganaar. Subhanallah. Mu ne ko: di nga tuub wala du ma tuub? Mu ne ko: tey laa gën a gëm Yàlla. Loolu nga koy def, ñoom defuñu dara, man mii maa def, man mii maay gëm, man mi gëm nga war a def nii. Man Yàlla laa gëm, sama borom laa gëm, gëwuma kenn. Mu ni cas Doom ju góor ji nga xamante ni mi ngi toll ci 5 at jàpp 6 at, ndeysaan, commencé de miin yaay ji. Mu ne tipp tànku ndeyjoor bi, daal di ko sànni ci biir fuur bi, ni ko di nga tuub wala doo tuub? Mu ne ko duma tuub, tey laa gën a gëm. Mu jël xale bi ni ko meng ci fuur bi. Amoon na ñeenti doom, doom yëpp noonu ko Firawna jëlee dugal ci biir fuur bi, xale yi lakk ci biir ba ñor xom. Mu ne ko di nga tuub, di nga bàyyi yàlla yi Musa wala doo ko bàyyi? Mu ne ko duma ko bàyyi. Mu jël ñaari tànk yi Maachita yi ni ko tipp sànni ci biir. Jàpp Firawna jàpp Maachita ak i doomam sànni leen ci biir fuur bi, ñuy lakk ci biir, muy xàqataay mook Haamaan ak ñi ñu àndal seeni ñoñ. Mais bi muy def ñaawteef foofu nag, jabar ji Asiyatu bint Mazahim mi ngi ci balcon bi tiim leen. Waaye bi malaaka yi di ñëw di jël si ruuxu Machita ak doomam yooyu, yàlla daf ko defal bashira, daf ko defal kashfu. Moom Asiya mi ngi seen asamaan saa ngi weex tal ak i malaaka ñii, mu gis ni ñuy jëlee ruux yi, ruuxu Machita gi ak doomam yi, di leen yëkkati ñu jëm kaw. Ndeysaan, moom tam mu daal di gën a gëm, dolli gëmam moom Asiya. Firawna bi mu defee ñaawteef googu ba pare, daal di ñëw fekk Asiya taxaw ci kaw balcon bi. Mu ni: "Ah, tu as vu, man gis nga sa gaay yi ni mu leen def. Waaw, yaakaar naa ñii de moom, waaw, dootuñu ko doole de. Ñu ne rey naa leen rey boo xam ne rey bu ñaaw laa leen rey. Ñii kay moom yaakaar naa ni ko xool ci ñoom rek dootoo def li ñu def. Man de moom nii rey rek, man daal ku yëngu rek ma rey, man moom ku yëngu rek ma rey." Boobu tax Asiya too ngi mera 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 mer jéppi Firawna. Bi mu jékki-jékki so bokkul ma la: "Yaa Firawna, al waylu lak yow Firawna, yow lan moo la dal? Yow loo jote ñii ngay rey? Yow da nga leen a moom, rey wu ñaaw wi nga leen di rey. Man gëm naa yàlla, yàllay Muusa ak yàllay Haaruna, gëm naa leen te dootuma leen weddi ba mukk." Firawna ne yàng ni ko: "Ah, damay gént wala damay yow nga ni?" Ma ne ko: "Gëm naa yàllay Muusa ak Haaruna." Mu ni ko: "Yow ndekete ko ndof gi da dal Masiyatu ak kii moom moo lay commencé jàpp." Mu ni ko: "Dara dab, gëm naa leen te dootuma leen weddi, kenn mënu ci dara." Hee, mbokk yi, Asiyatu bàkk na njaag, waaye njaag ñëwul. Kon xam nga nu ñuy def? Ñu teg fii sunu baaram, incha allahu ba àjjuma jéeñu ñëw, ñu xool nag Muusa kii, maanaam Asiyatu mii di jabaru Firawna, fan lay mujjeeg Firawna, incha allah. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi, Baye Ablaye Dieye nekk ci technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.